Dañu naan jiiñ nañ ko lii, jiiñ nañ ko lii, jiiñ nañ ko lii, tuumaal nañ ko lii. Moom na indi bi mu indee ay argument am. Juge yi, magistrat yi atte fii ci Sénégal, xam naa ci magistrat yu bari, ay vrai jullit lañu, ay nit yu am valeur lañu. Bu ma déggee ku naan Sénégal amul justice, man dama naan mais ban justice la ñuy wax? Parce que fii ku fi deful dara kenn mun la tëj Sénégal.
Loolu nga jàpp.
Man loolu laa gëm, parce que mosuma gis ku ñu fi tëj te deful dara.
D'accord père, xam naa ne la desee ci waxtu bariwul ndax da nga war a dem tourner ci sa émission. Donc voilà, fi ñuy daanele mooy wàllu Pape Djibril Fall, vidéo bi nga xamante ni mi ngi circulé ci internet, ñu bari nag ci comédiens yi mer ci lool. D'ailleurs boo dégloo kàddu yi ak ni mu waxee ni ñi nga xamante ñoo nekk ci série yi, li ñuy wane dunduñu ko, am na si ñoo xamante ne seen i du ñu xam seen i bàyyi doom ci jigéen ñi nga xamante ay comédien lañ. Wax boobu ëppul nga yaakaar?
Waaw, xam nga nag wax jooju moom da nga ko waroon a laaj Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall ma koy nuyu. Mais dama jàpp ni peut-être dégg-déggin bi moo ute. Mais li mu wax ci, parce que nag wax dëgg Yàlla, su ma waxalee Yàlla, man dégluwuma ko. Sànq rek maa ngi lay laaj naan la lu mu wax. Ngeen wax ma ni dafa wax ni dafa ñu da am ñu daan ñëw këram di ko àbb ay yére, di ko ñaan xaalis. Ba nga teg ci ni am na jigéen ñoo xam ni ñu ngi ci série yi, am nañ doom bu ñu xamul sax baayam. Te yooyu yëpp mën na nekk. Mais dama yaakaar ni na mu waxee dañ koo déggeewul noonu, parce que série yi, des fois booy seetaanub série da ngay gis benn jigéen ñu defar ko ba mu rafet, muy sol yére yu cher, nekk ci benn luxe. Te mën naa am bu fa jógee, bu ngoonee, bu demee koñam wàqi naan wala mu dem Pikine, mi ngi reere ji fonde wala leneen wala leneen. Donc luxe boobu ñuy won gone yi ba xale yi di rêver, yaakaar ni c'est la réalité dans les séries, mooy seen réalité ñoom, mën na bañ a nekk seen réalité. Et puis xam naa ci lu bari, am na ci artistes yooyu siiw nañu, jaar nañ fu ne, mais sincèrement c'était pas une réussite.
Donc en quelque sorte il a raison en quelque sorte.
D'une part il a raison, mais et puis dégg naa sax wax ju yàgg la. Dégg naa lu yàgg la. C'est-à-dire nit ñi léegi sax boo waxee sax juum, bu ñu demee ba mu yàgg ñu bëgg ko fàttaliwaat pour indiwaatu xuloo, indi tooñ, parce que ba mu ko njëkkee wax coow li melul woon ni. Pourquoi tontu wuñ ko woon booba? Est-ce que ñi mu ni dañoo àbb si woon yére këram ñaan ko xaalis, ñooñu ñoo tontu wala kan moo tontu? Est-ce que ñooñu tontu nañu? Ñi mu ni dañ ma doon ñaan si xaalis, mais ñooñu buñ tontuwul kay, ça veut dire que peut-être d'une part Pape Djibril Fall.
Ba ma doon tëjee waxtaan bi ci sama maam Jolof, loo may wax?
Mais xam man xam nga boobu sax laa bëggoon ñu ne ci.
Waaw, dinañ
Parce que xam nga boo demee tey ji yang-yang palais bi fa Buuna Alburi defaroon mi ngi bëgg a yàqu. Te man ñaari combat ñoo ma gën a ñor ci suma dund. Yàlla naa ko réussir bala may wuy ji sama borom. Mooy ñu dekkal suñu royaume yi nga xam ne tey jii boo demee Jolof, dañ la naan diw mii mooy buur ba Jolof, ndax ñi fa daan falu seeni sëta nga fa. Du dëgg? Soo demee Kajoor mu am Dameel, Bawol am Teeñ, Waalo am Brak, Njàmbur am Jaraaf Njàmbur, ah Siin am Buur Siin, Siin am na Buur Siin, Saalum am na Buur Saalum, bien que ñaar la, mais ñoo ko tanee waa Kajoor. Donc ba pare aussi suñu site historique yi, boo demee ci Tatak Buuna ga, Tatak Alburi ga, nga xam ni ñu ngi denc yaayam à côté, Seynabou Diop, di doomi Saaxewar Fatma, di sëtub Saaxewar. Mais ñooñu dekkal leen mooy tax gone yi am jom, parce que nit munta baax te amul ku muy roy. Il faut nga am koy roy. Moo tax vraiment yéen, comme Yàlla dogal na yéen a ngi yori média, mais bu leen jëm ci politiciens yi rek ak ci polémiqueurs yi, dee leen dem dans les royaumes, ngeen di dem ci, par exemple tey jii boo tourné ji woon benn émission à Sagata wala nga dem Mboy naan.
Mais yow booy génnati sa tournée yi ngay def, mais dañuy invité ñu ànd ak yow.
Lu tax ma lay invité te nga yorub télé ni man?
Non, mais bu ma xamee ni da ngay ñëw.
Non, ba man bu may tourné.
La présentation bi si yow lay gën a yombee quand même, ma dem rek di
Waaw, mën naa laa jox ay contact.
Waaye quand même, waaye.
Mën naa la dimbali moom defal contact ba boo demee di nga am ñoo waxal, dinañ la waxal. Mais gën leen bàyyi leen politique bi ak polémique yi, te jéem a indil Sénégalais yi luy jàngal suñ gone yi jom ak ngor. Parce que ci jom ak ngor ci lañ tabaxee Sénégal, tabaxee suñ ko ci leneen. Wax dëgg Yàlla.
On aura certainement le temps ci bés yi di ñëw, ndax dañu la fekk ngay waaj a préparer sa émission. Lan ngay daanele? Xam naa bu ñuy ñëwaat nag dañuy waxtaan exclusivement ci
Ci histoire boobu sax nag moom a ñor.
Incha Allah Dinañ am, dinañ ñëwaat, père.
dinañ am yii ngeen ne ma. Man xam nga dama gis nga léeg-léeg nga gis ci émission bi sax may def émission am kuy woo di xulo, parce que man damay tontonte nag. Parce que xam nga Tontu bi daf ci baax. Ndax xam nga léeg-léeg boo nee miig rek, Sénégal réewum tontu la, réewum wax la, ku noppi ñu suul la. Te li may wax, mën naa ko waat ci téere ni amu ci dara lu dul dëgg. Te waxuma ko pour kenn. Dama ko wax pour lu defar sama réew. Parce que man sama maam.
Ah, ñenn jàpp ñi da nga xaw a xaritoo pouvoir beeg yooyu, amoo ci ay xarit peut-être?
Xam nga xaritoo mënta ñàkk. Man présenté nañ ma Macky Sall te nekkul président. À Jaxaaw.
Ndax yaa ngi am ay linkam instant bi?
Non, man Macky Sall lu ma ko bëgg a wax dina ci jot. Lu ma ko bëgg a wax rek ci luy defar réew mi dina ci jot. Musuma ko wax sama soxla, musuma ko wax sama.
Mais gëj nga ko gis wala gëj ngeen toog ak yooyu?
Booba gëj gis naa ko fi ci Jaxaaw.
Jaxaaw.
Jaxaaw laa ko jëkk a gise. Colonel Mayakor Diouf, yal na Yàlla woyofal suuf ci kawam, moo ma ko présenté en 2009. Mu jox ma contact am, ñuy jokkoo, ma di ko wax ci biir campagne bi sax: waxal lii, bul digee loo mënut, bul wax loola wóor ni mënoo koo def, parce que réew mi saa yoo leen waxee mu deñ, woccu nañu la. Loolu yépp dama ko daan wax.
Ay dëgg nga ko doon wax.
Ay dëgg rek, parce que man li gaa yi dàq dàquma ko. Man mënee sumaa jënd ndax jaayuma, as gor du jaay. Donc man li fees sama bët yombul de. Man dama regg démb. Sama maam ma jataay taal moo àndoon ak Amari Ngoone Sobel dem éliminer ji sa maam ca Jolof.
Sama maam man?
Waaw, Leeli Fuli Fàkk.
Sama maam mi ñoo
Sa maam Leeli Fuli Fàkk bi mu ne booba am waay déedéet, boobu maam bu mujj bi la. Leeli Fuli Fàkk Njaay laa lay wax. Moom la ñu fekkoon Sagata, à 400 mètres de Sagata, ci déeg bu ñuy wax Danki. Keroog la waa Kajoor éliminé buur boobu. Sénégal gépp am indépendance. Loolu c'était en 1549. Sama maam ma jataay taal, c'était la tête pensante de l'expédition.
Moo wàcce sama maam daal.
Non, wàccewu non, sa maam def na jaloore, mais sa maam aussi booba yaram wi daa tàngoon. Waa Jolof kenn jubawu fa kenn. Bu toog ak yow di waxtaan sax da lay dóor. Ba nit ñëpp di ko daw. Ba pare fekkuñu ko yang-yang, ñu ngi ko fekk cëng foofu dafa wéet. Xëy na buñ ko fekkoon yang-yang du demee noonu. Mais am na nooy comporté woo di buur, day mujj ñëpp di la daw. C'est ce qui lui, et puis bul fàtte ni Amari
Kon ñuy wax naan sama maam ragal la woon, sama maam du ragal.
Déedéet, du ragal Et puis ma wax la benn affaire.
Du ragal.
Gis nga, maanaam bépp buur ku jiite, ngay président wu ak loo mënti doon, te amoo yërmande ci nit ñi, doxaloo yoon sa digg ak nit ñi, nit ñi dañuy xëy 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 bàyyi la. Lu mu métti métti nag, fexeel ba tëral yoon, bañ di def loo xamante ni du yoon. Parce que ñun ñëpp ñoo war a am respect ci république bi. Ñun ñëpp ñoo, nous avons les mêmes devoirs et les mêmes droits. Ñun ñëpp de, boo bëggee am say droit nag, da ngay def say devoir. Waaw, mais yéen daal li ma leen di ñaax mooy ngeen gën a liggéey ci jikko yi, ngeen gën a liggéey ci suñu histoire, ngeen gën a xeex ba ñuy jàng suñu làkk ci suñuy école.
Incha Allah.
Mais pas di jàng rek la langue de Molière ba koo dëkkee, parce que nag taxut nu am xam-xam. Fii da ngay gis ku jàng ba agrégé, mais yaree di ku ga ak ñàkk arrogance ba mooy tax sax du am valeur. Te nga gis ku jóge ci donga Aliou Lo bu lobu Maam Jaara, mais Aliou Lo ca daara ja la jóge.
Serigne Mbuub.
Ak Serigne Mbuub ñoom. Mais lii ñu créé nga defee ni du xam-xam. Yow mi yow nee nga yaa leen gën a nekk borom xam-xam, te yow employé woo ñaari nit. Kon kay ñii employé ay junni nit ñoo la ëpp xam-xam.
Koo bëgg a wax foofu, père?
Mais li ma bëgg a wax mooy du question jàng tubaab moo nu yóbbu ca kanam. Jàng sa bopp, xam-xam yépp xam sa bopp ci gën. Te daara moo koy def ci nit. Daara ja ca lañ daan defaroo. Man kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Merci beaucoup.
Ça a été un plaisir de vous servir. El Hadj Tall Ngol Ngol nekkoon nekk fii ci 2STV, moom la ñu seqoon waxtaan. Donc voilà, di leen jox rendez-vous. Bachir moo nekkoon ci caméra bi, réalisation bi Ouzin moo nekk ci présentation bi. Jaajëf.